Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci di leen ziyaara. Niñ ko baaxee def rek ci waxtu wu jot tey insha Allah ñi ngi fas yéene dalal kenn ci borom xam-xam yi, ñu ànd ak ñun jàngat benn ci tomb diine yi nga xamante ne bokk na ci tomb yi gën a yitteel ci lislaam. Ki ñu dalal nag mooy Sëriñ Xaadim Mbàkke Ibnu Sëriñ Moustapha Absa Mbàkke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Xaadim Bayla. Sëriñ Xaadim moomu ci lu gàtt rek, ndax yaakaar naa ne lii ñuy wax ni xañ na dafa nekk loo xamante ni day tax ñu xam ci waxtaan mooy kan rek, waaye yaakaar naa bu ñu waxee ci mbokk rek am njàngam ak fa mu jaar daanaka du jar du jot tuddati, ndax xam na foo xamante ni fu ñu xasee bokk rek yaakaar naa ne fañ koy war a jaarale rek foofu lañ koy jaarale, la mu war a xam lay xam. Buñ ko tànnee ba jox ko benn ci tomb diini yi pour mu jàngat ko, yaakaar naa ne lu mu yeyoo la, lu mu xam lay doon. Sëriñ Xaadim moomu mi ngi gën a àdduna fii ci Daarul Muxti. Bi mu àggee ci war a jàng alxuraan, ci lañ ko yóbbu ci kër Sëriñ Souhaïbou ci daara ja fa nekk. Yaakaar naa ne bari na borom ay kaani fure yoo xamante ne yu bëree bari ci des ci Sénégal ak ci rawatina fii ci diggante Daaru Muxti Touba, jaar nañ ci daara Sëriñ Souhaïbou jooju. Kon ci daara jooju foofu la jànge ba bind fa ñaari kaamil, nga xam ne kon am na shahada bi gën a mag ci njàng mu alxuraan, mooy wattu alxuraan, mokkal ko, mën ko tari, mën ko bind, loo ko xool. Ginnaaw ba mu fa jógee mu dem ci kër Sëriñ Abibu, daara jooju nga xamante ne tamit borom xam-xam yu baree baree bari foofu la ñu génne. Daara ju siiw la ci njàng mu xam-xam, foofa la jànge xam-xam, jàng fa téere yi nga xamante ne moom lañ fa war a jàng yépp ba jeexal programme bi ñu fa jàng. Waaye nag loolu doyu ko, mu jóge fa dem njaareem, mbooreem borom xam-xam ya nga xamante ne ñoo siiw foofa di yëngutu ci wàllu xam-xam, kenn ku nekk mu seet la yokkoo ci yow nga xamal ko, tàmbale ko si Malick Dieng, ko Sëriñ Abdourahim Dem ak yeneen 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 kër. Bi mu jeexalee ci njàngum xam-xam moom nag, ci la ko waajuram andi fii, jox ko daara, sambal ko daara joo xamante ne dañ fay jàngale xam-xam ak alxuraan. Moom mi ci boppam moo méngoo woon jàngale alxuraan ma xam-xam ak ca njëlbéen. Waaye nag donga ya ginnaaw day gën di yokku dem ba xaw a ëpp loxoom, loolu moo tax ñu mujj féetale ko mu nekk koo xamante ne moom mooy saytu daara jooju, ñu wutal ko ay jàngalekat. Ba yaakaar naa ne fii ñuy wax, fi may wax yow nii, fi may wax yéen nii, daara jooju lu mat juróomi jàngalekat alxuraan ma nga foofu ci biir daara ja, ak ñetti jàngalekat yoo xamante ne xam-xam lañuy jàngoo, lañuy jàngale. Moom mii ci ñi nga xamante ne ñooy jàngale xam-xam foofu ci daara ja ak di saytu njàngu alxuraan yi ca la bokk. Kon yaakaar naa ne buñ ko joxee tey ab tomb ci tomb lislaam ngir mu saytu ko, jox nañ ko lu mu yeyoo, jox nañ ko loo xamante ne insha Allah buñ ko dégloo dana jariñ. Li muy waxtaane nag mooy jihaad. Bu ñu waxee jihaad nag dañu jàpp ne xaj na jël jaasi wala fetal moom rek moom la lislaam di tuddal jihaad. Waaye nag ñu bàyyi xel ne nit ki moom fu mu toll rek dafa war di jihaad. Nan lay jihaad nag? Ndax day jël fetal wala day jël jaasi wala am na beneen façon jihaad? Yaakaar naa bu ñu ko teewloo insha Allah danañu leeral loolu. Kon ñu jox ko kàddu gi.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون Wala antum aabiduna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud lakum diinukum waliya diin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ci teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen balu àq te di leen balu àq, di leen siyaare ci weeru tedd bi, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di nuyu mbooleem képp koo xam ne teew nga ci jotaay bi ngir fas yéene déglu waxtaan wi te bëgg cee jariñ. Ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Gannaaw loolu, li ñu fas yéene waxtaane tey mooy al jihaad. Jihaad nag boobu ba léegi gaa ñi ñu ngi naa ma sa thème bi dafa xaw a ñàng tuuti daal. Am na ñoo xam ne sax dañ maa wax ne ma bay boo nga xam ni nga koy waxee daal, ndax attan nañ leen a jàpp si ci jàkka ji. Waaye rek ma leeral ne thème boobu, waaw, am na menn bokk daf ne ma yow dafa mel ne mbirum jihaad danga ko xaw a bëgg daal. Wante man jihaad ji, thème bi nga xam ne man moom laa njëkkoon a jël mooy ak tarbiya. Tarbiya laa naroon waxtaane. Gannaaw bi nag mbokk yi ñoo ma ne da ngay jël al jihaad. Kon dañ koy waxtaan rek ci kaw gëstu ko, ndax du caagante ne nit ki bu fekkente ne yow danga yor sa sikkim bu xaw a gudd tuuti di waxtaan ci jihaad, loolu xam nga mooy tax ñu jàpp ne yow loolu xaj na dafa am loo ci nekkal daal. Te fekk na nag jihaad ci xam-xam yi lislaam yi la bokk, yoo xam ne waris na ko gëstu comme ni ñuy gëstoo yeneen yi ci des yépp. Waaye xam naa lu mu ci mën di doon rek, kon ñu jéem a xool nuñ ko mën a waxtaanee rek, noo xam ne bu fekkee gaa yi dañoo bëgg kuñ jàpp tamit duñ ñëw fii di jàpp waa jàkk jege. Te xam naa ne sax yaakaar naa gaa yi léegi war nañ cee yeewu, du caagante ne ku yor ab sikkim rek moo mat a jàpp daal. Ndax am na fi borom mbubu yu ñuul yi yor kaala yu weex, yoruñu sikkim, waaye ñoom ñoo gën a danger. Ndax bu ñuy jàpp yaakaar naa ñoom la ñu waroon a, yaakaar naa gaa yi xam nañ ko léegi, ndax gaa yi buñ bëggee def li ñuy def dañuy sikkim yi sax doo ko gisati. Kon waxtaan wi ni nga xam ne noonu laa ko bëgg a tërale bu soobee Yàlla insha Allah, mooy damay njëkk a wax lan moo tax ñuy waxtaane jihaad. Bu loolu jàllee, jihaad ku ko tudd da nga tudd ak dee, ndax dafa xaw a lëkkaloo ak moom, moo tax ñu baree bari sax mbir mi xaw leen a kii daal. Kon danaa waxtaane loo xam ne dama koy jiital ci leeral dee ni mu demee. Bu jàllee ma teg ci jëmmi jihaad bi nga xam ne ngànnaay la, nan la tëddee ci lislaam. Bu ko defee ma jàll teg ci, bu fekkee waxtu yu may na ko, ma teg ci jihaad bi nga xam ne jihaadu bakkan la. Kon li may njëkkee mooy lan moo tax ñuy waxtaane jihaad. Jihaad faw nu di ko waxtaane, ndax dafa bokk ci sunu mbir. Bu fekkee ay jullit lañu, bu fekkee lislaam ji dañ koo gëm lépp, bàyyiwuñ ci dara, kon lépp lañu war a xantewoo, lépp lañu war di ittewoo. Te itam ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi nekk ci biir lislaam, waxuma la war guñ ko war a ittewoo, waaye ñi nga xam ne nekkuñu ci lislaam, jihaad daf leen a itteel lool lool lool, ba dañ koy jàng di ci def ay gëstu yu xóot. Ñi nga xam ne ñooy faral di topp xibaar yi, di déglu xew-xew yi, danañ faral di dégg tubaab yi, rawati américains yi ci boppam, surtout président bi fi nekk muy Bush, dañuy faral di dégg muy tudd baatu jihaad lu bare bari, wala bu ko tuddul tamit dana tudd. Daanaka mën na maa wax ne, ndax xam nga loolu tamit ñiy jàng arab Kenn ku ci ne jamono day am jamono boo xam ne yow yaa aaye, xaj na jamono yi comme naar yi ñoom ñoo nekk di xeex ak yooyu, ñuy jàng arab ñooy gën a intéressé wu ci information yi seen chaîne yi nga xam ne mooy chaîne arab yi, lépp lu tubaab yi wax dañ koy traduire, ñu di ko dégg di ko xam bis bu set. Waaye bu ñu seetloo danañ gis ne kilifa yooyu toujours ñuy dégg ñuy tudd ay baat yoo xam ne bari na ci jullit ñi ñoo xam ne xamuñu baat yooyu sax. Ci misaal damay faral di dégg ñuy wax baatu salafiya. Salafiya léeg-léeg nga dégg ko ci kilifa yi américains yi wala yeneen kilifa yi tubaab yi, te loolu yaakaar naa bari nañu toog ci mbooloo mi xamuñu lan mooy salafiya. Maanaam am na kuréel bu nekk ci biir jullit ñi ñuy wax salafiya, am na ñoo xam ne ràññeewuñu loolu, te baat boobu fi mu ne li mu tekki ab mbooloo la akub xalaat bu yaatu ci biir lislaam, te fi ne am na ñoo xam ne xamuñu ko, te tubaab bi laa la wax ne la bis bu set damay dégg ñu di ko tudd ci seen biir waxtaan. Am na baatu sunna ak chia. Chia xañ ne am na ñoo xam ne ñu ngi koy fara tàmbalee xam léegi, waaye tubaab bi seen jëm bopp dañ koy tudd bis bu set, di tudd ne chia yi. Léeg-léeg sax nga dégg ñuy wax ne réew sàngam dañ faa xatal chia yi. Keroog gis naa ndaje moo xam ne dañ ko doon def bu yàggul ci congrès bu Amérique. Waa ji bi muy laaj ka nga xam ne moo leen fa nekkal, laaj na ko ne ko ndax sunna yi mën nañoo wëreelu nu mu leen neexee ci biir Bagdad. Nga xam ne sunna yi ak siixa yeeg teqantal yu xat yooyu yépp ñoom dañ koy xam, di ko ittewoo, di ko jàngat, di ko gëstu. Ñun ñi nga xam ne nag ñun la mbir mi yitteel, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci biir diine ji, kon ci ñun la gën a yell ñu xam lan mooy diine ji. Bu ëllëgatee ci biir bu ku ci bokkul taxawee fee nañu yendee seen mbir sàngam nangam ak nangam moo ci nekk, wala seen diine ji dafa manqué ngir nangam ak nangam, ñu mën a xam luñ koy tontu. Waaye fekkee ñun loola xamuñu ko, xamuñu lu mu doon, ñun ci suñ jëm bopp mën nañoo andil jiixi jaaxa, waxuma laak di ko mën a leeral keneen. Ndax am na sama menn mbokk dafa nekkoon Italie, dafa ma wax ne ma dafa am benn xaritu tubaab boo xam ne dañ daan faral di waxtaan di discuter daal ci mbir yu bari. Nee na nag waa ji benn bis ñu xaw a wax ba xuloo, ndax nee na man maa ne ko ah yéen daal seen pap bi jëmut fenn. Nee na moom it mu tàng jër nag, ndax day ku gëm diine ja, ne ma yow itam seen waa ji sëñ Saliou Mbacke moomu dégg nga mi nit ñi mu dajale foofu ci àll bi ci xel ko, nga xam ne kooku ab tubaab la te loolu lépp xam na ko. Ñu waxtaan ba ci biir, nee na mu ne ko waaye yéen seen Alxuraan ji lu tax naasix ak mansuux am ci biir, naasix ak mansuux lu ko andi? Nga xam ne naasix ak mansuux am na ñu bari fii boo leen ko laajoon duñ ko xam, te loolu lu doy waar la loo xam ne ni boo doon waxtaan ak ku gëmul mën na la cee gagloo, ndax loolu li mu tekki mooy laaye boo xam suñu borom wax na ko ni ba yàgg mu dindi àtte boobu daal di waxaat beneen àtte bu bokkut ak boobu, te laaye ba léegi mi ngi ci Alxuraan ñu di ko jàng. Loolu laaj na mbir mu mën di doon ñu gëstu ko ba xam ko ñun ci suñu jëm bopp, dootuñu ci am jiixi jaaxa. Bu nu doon wax ak keneen ku ci bokkul tamit ñu mën koo wax lu mën a dugg boppam. Am na benn américain boo xam ne fii la ñëwoon ci kër sëñ bi, jàppatuma ñaata at la ci ginnaaw, am na fi bu fi amul lu ëpp weer tamit fii la newoon fii ci kër sëñ Moustapha, wax ne day gëstu ci borom daaru. Jamono booba fii lañ ko dalal ci daayira bi, mu am fi ay fan, bis bu set ñu yebal ko ci képp koo xam ne xam na dara ci borom daaru, mu di ko ci wax, mu di ko bind. Benn bis ma fekk ko foofu di waxtaan ak moom ci sama xalaat rek, ma ne ko yow de damaa gis ne moom dafa dégg wolof, day wax wolof yu leer, ma ne ko yow gis naa ne jàmbaar nga daal, waaye nga waroon a jéem a gëstu lislaam ji ndax nga jéem cee dugg, ndax lislaam diine ju am solo la. Mu ne ma waaw maa ngi koy gëstu, waaye nag damay gëstu ndànk-ndànk ba keroog rek ma ci mën a kii daal. Daal ne ma sax man maa ngi yër naa téere yu bari bari, yër naa sax imaamu Xasaali yër naa ko, te fekk man mii waxal imaamu Xasaali yëruma ko. Kon gis nga ne ñoom ñun li ñu nekk dañ koy ittewoo di ko xam bu baax a baax, waxuma laak ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk nag, kon noo ko waroon a gën a ittewoo. Ñoom ñuy faral di wax, ñoom tubaab yi ñuy faral di wax ne nit ki bu yëkkatee ngànnaay di xeex ak yow, bul xeex ak ngànnaay li, da ngay xeex ak xalaat bi nekk ci bopp bi ba tax mu yëkkati ngànnaay li. Loolu moo tax kon xalaat bi nga xam ne moo nekk ci bopp yi te mooy lislaam ji, fokk ñu jéem koo dégg, mbir mu ci nekk mu nekk ñu seetantal ko, xam ko xamin wu leer ba kenn du ci mën a soppi suñu xalaat. Ku ñu ciy waxal tamit mën a xam lan lañ la ciy wax. Gis nañ ne itam mbooleem Xeeti aada yi nga xam ne ñoo fi jaar ci àddina yépp ak diine yi ak civilisation yi am masa am ci àddina, maanaam àddina dëkk boo dem la nga xam ne moo tax ñu tekki, la nga xam ne ñoom moo leen wutaleeg seeni moroom, bu ñu xoolee ña ngi ko tabax ca seen démb, maanaam ci seen démb lañ ko tabax. Maanaam nit ki daal jaloorey tayam li ci ëpp mi ngi ko tabaxee ci démbam. Loolu moo tax foo man di dem nga gis dañuy itteewoo démb, muy la fi maam yi bàyyi woon, di ko jàng, di ko saytu, di ko jéem a xam. Ndax démb wéy na ba noppi, démb moom wéy na, ci tey lañ nekk. Waaye démb dafa am lu muy defar ci tey. Moo tax foo man di dem dañuy itteewoo seen démb, di ko jàng, di ko rafetal, di ko bàkkoo, di ci yar gone yi ngir ñu mën a defar tey. Ci kaw loolu nag lislaam bu fekkente ne démbam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi nekkee ak saxaaba yi bokk na ci seen yëngatu yi gënoon a fës muy jihaad. Kon jihaad boobu buñ demee ba tey ñu ne bu ko kenn waxtaane, jihaad mbirum terrorisme la, mbirum rey nit la, mbirum xoqtal nit ñi ak tiitloo leen la. Kon ñun ñu ngi ñuy bëgg a saboteel suñu démb, te saa bu ñu la saboteelee sa démb nag li muy tekki mooy ña nga xamee ne ni ñoo nekkoon foofu ci démb di def loolu, da nga leen daal di saboté, da nga leen daal di sikk ci saas. Ndax xam nga ni jihaad boobu buñ ko xajamalee tey tamit ñi koy def tey nii ñu ngi koy jéem a royee ci ñu démb, te ñu démb boo leen sikkalee jeex na, kon sikkal nga lislaam. Ñu démb du kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam yi mu àndaloon. Kon nag ñu war a am fulla ju toll ne gannaaw ñun suñu démb démb bu riche la, démb bu am fulla ak fayda la, démb la woon boo xam ne waxuma ci wàllu xam-xam ak xaralaak ak kiimaan yi nga xam ne jullit ñi ñoo ko andil waa àddina, waaye danoo yilifoon àddina ci boppam. Maanaam tubaab yi ñuy ragal di bañ ñu jàpp si ñoo yooyu, ñun ñi ay jamono jullit ñi danoo meloon noonu, danoo moomoon àddina bi ci jamono yilif, te ban yilifee doxalin wu rafet lan doxaloon ñun jullit ñi. Loolu tamit nu war di ko jàngat, di ko ndamoo ba noppi di ci sukkandiku pour defar sunu day. Ndax mbooleem xam-xam yi ngay dégg, jàngkat yi xam nañ loolu. Xam-xam boo dégg am na koo xam ne ña ngi ko cay naw ne moom moo fent xam-xam bi wala mooy ki ci ëpp lu mu taalif, te kooka dañ koy fonk di ko waxtaane ba léegi, di waxtaane ay Jaara Jaara. Dañ la ci wax sax loo xam ne bokkul ci xam-xam bi, wax la waa ji ni mu daan dundee, ni mu daan def, loolu bokkul ci jëmmi xam-xam bi, waaye du tey ñu wax la ko rek, parce que loolu ci dee téye jëmmi xam-xam boobu ci la bokk. Buñ demee ci wàllu politique bii ñuy def, mboolem xeetu politique yi am, muy capitalisme wala socialisme, mboolem école yi politique yi, politique bu ñu ko waxee mooy jëmmi ni ñuy saytoo nguur, ña ko def lu yàgg la woon ba tey jii, du jàggante ne loo xam ne barki démb la, lu yàgg la. Waaye ña ko defoon ba léegi dañ leen di waxtaane, di jàngat seenu dund, di leen naw. Fi mu ne régime yi ngay gis ci àddina, régime mooy nguur yi taxaw ci àddina yépp, boo ci dem surtout yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci àddina bi tey jii, la ñuy def tey jii bu ñu fal président de la république sax, way ya ñuy way wala toogin ya ñuy toog ak ya ñuy def yépp ci seen maam ya la jóge woon. Maanaam bañ ko tàmbalee léegi day mat 100 at ba léegi dañ koy téye di ko sàmmonte te duñ ci nangoo wàññi dara, ak donte am na ci yoo xam ne gis nga ne amul njëriñ sax. Kon nag loolu moo tax ñu gis ne jihaad bu doonee benn mbir bu am solo ci lislaam, war nañ di ko waxtaane, di ko jàngat, di jéem a xam ñun nan lañ koy déggee ca jamono boobu sunu mag ña nga xam ne ñoo ko defoon ak ñun tey jii nan lañ ko mën a déggee. Kon loolu mënee su koo daw, mënee su koo bañ a waxtaane. Ma wax ne itam bu may waxtaane jihaad, waxtaane wu ma jihaad comme ni ko ñenn ñi di jorte. Xam naa ne jubluwuma wax lan mooy atteb jihaad, dagan na daganut, lii buñ ca tolloo nii la ñu war a doxale, naa lañ ko war a doxale. Loolu ay détails yu gudd la yoo xam ne simple wut noonu, loolu loo xam ne mën nga koo xam ci benn jotaay, lu ñuy jàng la. Boo demee ci téere yi ay bunt lañ ko wutal yoo xam ne des ko jàng, ku ko soxla da ngay dem jàng ko. Te jàng bokkul ak waxtaane, bokkut ak lu ñuy gëstu ak lu ñuy jàngat. Da nga koy jàng takk ko xam ko bu baax, doo ci jóg. Waaye Li ma bëgg a waxtaane mooy jihaad mbir la moo xam ne ci yëfi lislaam la bokk, muy sunu ndono, te tubaab yi ak waa jamono bëgg nañ ci xëpp suuf bëgg koo tilimal, te tilimal boobu ak xëpp suuf bi liñ ci jublu du caage ne jihaad ci boppam moo leen tax a jóg, waaye lislaam ci boppam lañ bëgg mu génn ci xeli nit ñi. Damay bañ a wax lislaam sax, ndax loolu ñi xam mbir mi dëgg-dëgg xam nañ ne du lislaam képp moom lañ fi bëgg a jëlee, lépp bépp diine lañ fi bëgg a jëlee, ndax doomu aadama ci bopp moom mën a nguut a sax ci lenn. Fi ne àddina dafa dem ba toll foo xam ne dañoo bëgg a am doxin woo xamee ne ni ay diine yu yëpp da leen dañuy yeexal, kon ñu am beneen doxin woo xam ne moom la ñuy doxee. Ma fàttali nag àddina doomu aadama ba mu fi ñëwee ba léegi yàgg na, du woon tey képp, du caage ne lépp luñ fi xewal tey wax ko mu rafet neex ci noppi nit ñi rek loolu mooy dëgg, déedéet. Am na ñu leen fi jiitu woon, am na ñoo xam ne jeexit yi ñu fi bàyyi, tabax yi ñu fi bàyyi képp ba léegi kenn mënu ko toj, te lañ doon dund ci wàllu xam-xam ak ci wàllu xarala dañ koy nattale rek, mais xamuñu nu nam toll. Kon nag ñu tey ñii tamit bu fekkente ne dañoo te ñooñu gis nga jàll nañ, seen mbir jàll na, nekkatuñu fi. Kon ñi fi nekk tey tamit lii ñu bëgg a taxawal ak li nga xam ne moom la leen seen xel may, bu ñu jàpp ne loolu rek mooy dëgg, mooy li nga xam ne moo war a am, mooy li yenu maanaa, déedéet. Ci kaw loolu moo tax lislaam buñ ko bëggee xajamal, bëgg koo tilimal, bëgg koo jaare ci jihaad, loolu moo tax ñu bëgg a waxtaane jihaad comme ab gëstu boo xam ne dañ koy jàngat seetluwaat. Loolu moo tax nag ma doon wax ne kon xam naa dana bari ñoo xam ne danañ bëgg a def ay laaj ci jihaad, nangam dagan na wala nangam luy atteem ak yooyu. May wax ne kon laaj yu ci bari yaakaar naa du ma ko nangoo tontu, day doon laaj yoo xam ne dañ koy jox kuréel bi nga xam ne ñooy tontu laaji fiq, ndax laaji fiq dees ko war a gëstu. Tontu ci diine doonu loo xam ne dañ naan nangam dagan nga ne waa dagan na wala dagan na, ndax yombewul noonu. Li tax yombewul noonu, fi mu ne nii ñun ñi nga xam dañuy jàngale téere yi xam nañ loolu. Waxal nit ki ne ko mbir sàngam nii la demee, net li nekk téere yi yomb na, waaye nag mbir mu bees moo xam ne téere yi waxuñu ko, léegi nga fexe ba wax ci lu yenu maanaa, loolu day laaj nga jël lale ak lale ak lale boolaate ko bu baax a baax te ànd ak pëstéef bu wér-wér, loolu mooy tax nga mën cee wax xalaat boo xam ne bu wér lay doon. Moo tax kon tontu yooyu du mën a gaawe noonu. Kon yaakaar naa lu ci ab laaj boo xam ne day xaw a jëm ci loolu rek ñu jégal ma ko te jox ko kuréel bi nga xam ne mooy saytu fiq ñu gëstu ko. Bu dee laaj boo xam ne nag lu jëm ci gëstu la nii ak njàngat rek, xañ na ma xool ba xam dinaa ko mën a tontum de. Kon noonu mooy li nga xam ne moom laa tërale waxtaan wi. Li nga xam ne moom la ñuy jiital kon mooy bala ñuy ñëw ci leeral jihaad ñu waxtaan tuuti ci dee, ndax jihaad bokk na ci li tax ñu xaw cee tàyyeel, xaw a tàyyeel ci waxtaan ci mooy dee gi ci nekk. Bu ñu waxee jihaad ñu bari dañuy jàpp ne rey nit ñi ak dee moo nekk ci biir, moo tax ñaare duñu sawar ci lu jëm ci jihaad. Kon bala ñuy jàll ci jihaad ñu waxtaan ci dee ci boppam. Dee du càggante ne jihaad wala lislaam ñoo fi indi dee, déedéet. Dee mbir la moo xam ne ñi gëm Yàlla ak ñi gëmut Yàlla ba lislaam ñëwagut, bi lislaam ñëwee ba tey jii ñëpp maase nañ xam ne dee lu ama am la. Loolu jërul jàngal kenn. Xale ba gën a tuuti jërul nga naan ko nit ki bu fi nekkee ci àddina bis dana ñëw mu dee, loolu moom ñëpp a ko xam. Dëkk boo dem ci àddina foo mën a dem da nga gis ñu bàyyi xel dee. Foo dem da nga gis ñu am ay armeel. Armeel luñ fay def? Armeel dañ fay suul ñi dee. Kon loolu wane na ne rek muy ñi gëm muy ñi gëmul, foo mën a dem rek da nga gis ñu wut seeni foo xam ne ku dee foofa lañ lay yóbbu. Kon ñépp bàyyi xel dee. Mas sama seetaan benn bis ci télé ñu wane benn tubaab boo xam ne day defar ay gaal, gaali néew. Ñu di ko laaj mu ne man sama liggéey bi dafa tax nit ñi daal dañ maa xaw a am nuñ may def daal ci société bi, ndax ay gaal yi néew lay defar. Ab kii nag la yor, ab usine, maanaam ab liggéeykaay bu rëy la yor boo xam ne ay gaal lay yett di ko defar. Ci biir loolu am mag ay màggati tubaab yoo xam ne dañuy ñëw di defar lu gaal. Kii am ci koo xam ne dañ ko doon laaj Mu ne moom dafa bëgg bu deexee ñu defal ko gaal goo xam ne xeetu oto lay doon, maanaam forme oto lay yor daal, ndax moom oto la bëggoon. Am keneen koo xam dafa wax ne gaalam nañ ko ko defaral mu mel ne xeetu piano yi, guitare yi musique. Am koo xam ne gaalam dafa wax ne nañ ko defal mu mel ne aw dàll, nga xam ne kenn ku ci ne da nga ñëw commande sa gaal ak ni nga xam ne noonu nga bëgg mu mel ni. Kon dee moom réalité la boo xam ne ñépp ko nangu, ñi gëm Yàlla, ñi gëmut Yàlla, kenn ku ne xam na ne dee lu nekk ci suñ kanam la. Kon du caagante ne bi jihaad ñëwee la dee am, wala bi lislaam ñëwee lañ tàmbalee wax dee. Te dee boobu tamit ma leeral ne ñetti xeetu dee ñoo fi nekk. Mooy dee bu normal, maanaam dee bu naturel, dee boo xam ne nit ki dafa jékki-jékki dee, wala dee boo xam ne nit ki ci boppam moo décidé pour dee, maanaam moom moo jël ay matuwaayam pour dee, rey boppam, wala dee boo xam ne société bi, maanaam mbooloo mi, waa dëkk bi ak mbooloo mépp ñoo maase ànd ne kii nañ ko rey mu dee. Ñetti dee yooyu yépp boo xoolee da nga koy gis mu am ñu di ko dund bala ngay tudd jihaad, bala ngay tudd lislaam ak dara. Ndax dee bi nga xam ne day jékki-jékki ñëw, kenn ku ne xam na ne kenn ku nekk gudd fan ngay ñaan, waaye gudd fan bu ko nit ki defee am na foo xam ne bu fa àggee da dul fan wi day jeex, ndax gudd fan lañu wax, waxuñu fan wu wéy di dem. Bu mbir amee sax da ngay dégg dañ naan ah lii de moom Yàlla na yàgg, waaye kenn du wax Yàlla na sax. Li ko def xam nañ ne kenn dara mënta sax, day yàgg rek mais du sax. Bu yàggee itam am na foo xam ne fa la yàggaay ba mën a yem. Nit li muy bëgg-bëgg dund tamit xam na ne am na foo xam ne bu fa àggee organe cër yi nga xam ne ñoo nekk ci moom de dootuñ mën a dem, foofu lay ak dundam di mën a yem. Kon loolu mooy dee bi nga xamee ne ni bu ñu nangu la, bu ñu xam la, te teewul mi ngi ci kanam. Am na dee yuy faral di am ni lu mel ne accident yeeg xale yi dugg ci gaal gi di dee, yooyu yëpp bu amee kenn du ko tuumaal kenn, kenn du ko wax kenn, dañuy jàpp ne dee bu war a am nii rek la, Yàlla dogal na mu dee rek, bu dee ku gëm Yàlla wala ku gëmul Yàlla mu ne dee na noonu rek. Am na benn waay bu ma doon nettali ne ma ca Italie dafa am benn borom alal bu mag a mag boo xam ne dafa demoon am lu mu fay jënd. Ku bari alal la nag, nee na góor gi ku màggat la, war naa am 80 at, tubaab la. Nee na góor gi ci biir seen waxtaan mu wax ko ne ko man de fi mu toll nii ay bis bu nekk dañ may yóbbu dindi deret ji nekk ci man lépp def ci jeneen ju bees. Daan ne ko waaye loolu sama doom yi ñoo koy def, waaye man boo sañoon kenn du ma defal loolu sax, ndax man maa ngi sama 80 at, xam naa ne lee ma dee, kon jërul ñu ci sonn di yàq seen xaalis noonu. Kon dee bi nga xamee ne nit ki dafa dem ba jeexal war a dee, loolu lu xel nangu la, lu ñëpp xam la. Bu ñu demee gis ne comme dee yi nga xam ne mooy am ci accident yi comme ni ma ko waxee ak ji yi am, yooyu yëpp ay dee la yoo xam ne kenn du ko féetale kenn, di nga xam ne kooku dafa dee dee noonu rek. Kon dee bi ci tegee mooy dee boo xam ne nit ki ci boppam moo jël matuwaayam ne dafa bëgg a dee, loolu mooy xaru. Loolu bu ñu gisee l'islam moom da ko xaramal, kenn waru koo def, waaye gis nañ ne nit ñaa ngi koy def, ñi gëmut Yàlla ñoo ëpp luñ koy def. Boo demee ci dëkk tubaab yi dañ koy faral def lu bari, te da ngay gis sax ay boroomi xam-xam yu koy def. Am na benn boroom xam-xam bu dëkkoon Angleterre, yàggul, li may wax ni matul 3 at xam naa ne dafa xaru, te ku siiw la fa woon, te booba dafa am ay mbir yu ñu doon topp rek ba mu nar a feeñ ci loxoom mu xaru. Kon dee boo xamee nit ki dafa rey boppam, loolu lu am la. Am na menn fo moo xam ne danay am, yaakaar naa Espagne lay amee at mu jot, dañ koy seetaan ci télé bi, damaa xamul nu ñu koy waxee ci tubaab, waaye ci arab moom fo mi fo njaaxum la tudd. Njaaxum maanaam ay dañuy wut terrain bu yaatu dugal ci ay nag yoo xam ne dañ leen a yefal ñu yor seeni béjjén. Bu ko defee sol ci nag yi, mbooloo mi daal ci dugg di dàqanteeg ñoom. Bis bu at mu jot nit ñu baree ci dee, te loolu dee la boo xam ne nit ki moom moo décidé boppam pour dee, ndax loolu kenn forcé wu la pour nga dem def. Boo xoolee am na xeeti fo yoo xam ne lu mel ne boxe, am na yoo xam ne dañuy door nit ki mu dee, te loolu xam na ne bi mu cee dugg loolu mën na caa am, waaye teewul moom moo décidé mu jaral ko ko.
Kon am na dee boo xamee ne nit ki moo jëlal boppam décision pour ne dafa bëgg a dee. Beneen dee bi ci des mooy dee bi nga xam ne askan wi, société bi ñoo xool ba ne kii dañ ko war a rey. Loolu mooy xawma mooy ihdaam li ñuy wax peine mort. Waaw, mu ngoog. Waaw, mu ngoog. Kooku société bi ñoo xool ba ne kii dañ ko war a rey. Loolu boo demee société yi gën a avancé dañ koy def ba léegi. Boo demee américain yi nga xam ne ñooy misaalum avancé ci àddina bi léegi, am na ci seen état yoo xam ne fu mel ne Texas dañ koy def ba léegi. Boo demee Chine, Chine nee nañu détourné ak kees ku ko fa def dañ lay rey, amut wax sax, moom boo këppee kees rek dañ lay daal di rey. Kon dee boo xam ne société bi ñoo décidé pour rey kooku, loolu lu ñu xam la. Fii ci Sénégal am na ko ci masa atte ci jamonoy Senghor rey ko, yaakaar naa daf ko doon bëgg a coup d'état la ñu wax. Am na fi keneen sax koo xam ne dama dese setantal nu mu demee dëgg, yaakaar naa ab journaliste la woon boo xam ne cortège bi da ko doon jéem a jiitu ñu tiire ko mu dee ci loo xam ne lu wér la. Yaakaar naa am na benn dof bu masa songu Senghor wala bu mas wut si ko, yaakaar naa ñu tiire ko mu dee. Kon dee boo xamee ne ni nit ñi ñoo jël décision ne kii nañ ko rey, loolu day am te kenn du ci wax dara. Ñetti dee yi yépp nag ñu ngi fi, muy dee boo xamee ni dafa jekki-jekki dee noonu, ak dee boo xam ne doon na mbir mu doy waar, doon na mbir mu yërëmtalu, parce que doomu aadama ci boppam xamul fu dul àddina. Àddina rek fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee ba toll nii. Kon bu ko bëggee génn loolu day triste, day tiis ci moom. Loolu moo tax dee doon affaire bu mett ci doomu aadama. Waaye nag doomu aadama bi muy gën a metti mooy doomu aadama bu gëmut Yàlla, wala doomu aadama boo xam da ngaa gëm waaye sa ngëm dëgguwul. Foofu ci la dee bi di doone problème. Ndax bu dee doomu aadama bi nga xam ne gëm na Yàlla suñu borom mi ngi nuy wax ci alquran, ya ayyuha alladina amanu la takunu kalladina kafaru wa qalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kanu guzzan law kanu indana ma maatu wa ma qutilu liyaj'al allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Wala in qutiltum fi sabilillahi am mittum la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khayrun mimma yajma'un wala in mittum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, bu leen mel ne yéefar yi, maanaam bu leen yem ak ñi gëmut, ndax ñoom dañoo ragal dee. Nee na bu seen mbokk jógee ne maa ngi xeex ci yoonu Yàlla, ñu ne cey dafa dëgër bopp, waaye bu toogoon de du dee. Mu ne nag demewut noonu, xanaa xam ne waa ji saa bu demee ba dee, loolu décision la bu jóge fa Yàlla suñu borom. Bu fekkente ne waa ji deewul tamit, na xam ne Yàlla moo ko fi bàyyi. Daat ne bu ngeen deexee ci yoonu Yàlla wala ñu rey leen te itam ca Yàlla lañ leen di delloo, te comme yéen Yàlla ngeen fi nekkaloon ci àddina, buñ la dee delloowaat ca sa waay kooku du am benn jafe-jafe. Kon yéen yemu leen ak ñi nga xam ne gëmuñu loolu, bu leen mel ne ñoom. Alladina qaalu li ixwanihim wa qa'adu law ataa'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mawta in kuntum sadiqin wala tahsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atihum allahu min fadli. Nee na am na ñoo xam ne ña nga toog ca jamonoy jihaar ja, am na ñoo xam ne ña nga toog ca jamonoy jihaar ja nanguwu ñoo dem, daat ne suñ mbokk yee dem day dañoo dëgër bopp, waaye buñ toppoon suñ mu ne yéen ñooñu toog Yàlla wax, mu ne yéen ñi toog yéen lay waxal, bu fekkente ne ñooñu buñ toogoon duñ dem, yéen ñi toog fexe leen ba du ngeen dee, est-ce que man ngeen ko? Te bu leen jàpp ne ku dee ci yoonu Yàlla dafa dee, déedéet, deewut, ma ngay dund fa Yàlla, Yàlla nga koy xewal. Wa min alladina ashraku, wa min alladina ashraku, wa min alladina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al-azabi an yu'ammar. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo gëmut Yàlla, am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg a dund téeméer, dañuy bëgg a dund junniy at. Nee na am na ñu bëgg a dund junniy at ngir xër ci dund gi rek, te nee na loolu du tee Yàlla mbugal leen. Kon Dama seetaan benn documentaire bu Michael Jackson mi way, ñu di ko laaj, waa ji di ko laaj ci biir këram bagage yi lu mu gis rek mu laaj ko, ba mu agsi ci genn gaal goo xam ne day nuru affaire yi Firawna yu yàgg yooyu. Mu ne ko gaal gi yow moom xanaa da ngaa bëgg boo dee ñu dugal la ci? Mu ne ko déet, bul ma tudd dee, man moom damaa bëgg di dund rek, di dem rek. Kon doomu aadama dee ci boppam problème la, dee problème la boo xam ne bu gëmul daf koy sonal, mu di ko xalaat, mu nekk ci kanamam, mënu ci dara, faaw mu ñëw. Kon loolu jàngoro la, jàngoro la bu ñuy jàng ilmu nafs dañ ko ci boole ne bokk na ci. Xam nga nit ki fi mu ne nii dafa am mbir yoo xam ne bu nekkee ci moom daf koy xalaat, lu mel ne bu fekkee dafa am ak manqué gu nekk ci moom day xalaat jàpp ne ñu ngi ko koy xoolee, wala mu am ay jafe-jafe daf koy xalaat. Naka noonu dee tamit noonu la doone benn mbir boo xam ne day doon ab toq ci biir xelam, mu di ko xalaat te du ci mën a am tontu bu fekkente ne gëmul Yàlla. Ndax Yàlla ni mu bindee doomu aadama dafa am lu ñuy wax xarisa. Xarisa mooy ay mbir yoo xam ne Yàlla da ko bindee nit daal, bokk na ci, te loolu moo tax àddina mën a wéy boobu ba léegi nii. Nit dafa bëgg moomeel, nit dafa bëgg dégg nga lekk ak naan, nit dafa bëgg sécurité, jàmm, maanaam dara lu koy jéem a xupp bañaan, nit dafa bëgg téye ak dundam, maanaam sàmmante ko dundam, loolu nit da ko bëgg. Loolu ab xarisa la. Xarisa mooy loo xam ne Yàlla daf ko bindee nit ki. Loolu moo tax nit ki du rey boppam, bu ngelawee mu tabax ay néeg yoo xam ne ci lay mën a dugg, bu dee taw mu mën caa dugg, bu dee rab yi nga xam ne ñooy lore mu wut ay jumtukaay yoo xam moom la leen di lore bala ñu ko lor. Kon loolu Yàlla moo ko def ci xelum doomu aadama, muy loo xam ne mooy jëm a sàmm ak dundam. Waaye xarisa boobu ma wax noonu, bu fekkee dafa ëpp du baax, dafa ëpp du baax, ndax xarisa yi ma lim yépp bu ci ëpp du baax. Fi ne nii am na xarisa boo xam ne mooy bëgg loo moom, bëgg loo moom bu ëppee du baax, ndax loo moom jariñoo ko moo tax nga di ko moom. Waaye bu da ngay gis ñoo xam ne loolu dafa ëpp ci ñoom, dañuy jël di dajale di dajale, duñ ko jar, duñ ko nangoo jariñoo. Nga gis koo xam ne ba tey bëgg gi mu bëgg téye ak dundam, xarisa boobu dafa ëpp ci moom ba day tiit fu mu toll di xalaat dee, di ci tiit, du nangu sax buñ ko waxtaanee. Boo waxee mu ne nettliwoo ma ko, wala mu faxas ay noppam. Loolu bu ëppee du baax, ndax li Yàlla bindee nit, ni ma ko waxee léegi, li ci ëpp du baax. Mi mel ne tey kii nga xam ne dafa ñëw pour def waxtaan wi, boo gisee buy tàmbali muy xaw am jafe-jafe di lox wala muy tiit, day bañ a juum. Waaye loolu tamit bu ëppee day mujj du wax far, du wax dara. Kon li Yàlla bindee doomu aadama, loolu bu ci ne dañ ko war a jëfandikoo ci anam gu yem, waaye warta ëpp. Bëgg dund Yàlla moo ko bindee doomu aadama, bëgg fee nekk, waaye nag warta ëpp, ëpp gu tax nit ki di ragal dee ba dee di doon benn affaire boo xam ne day yàq ak dundam, ndax day mujj dee gi ci boppam day yàq ak dundam. Loolu gis nañ ko fi ba tey, da ngay gis koo xam dañ ne ah ndeysaan moom de bi fi diw jógee ba léegi daal moom lekkatul na, dafa mujj sax ci ca la jaare far faat. Kon loolu nit ki wër di defe noonu, ndax ak dund lu ko jeexal dafa yomb. Doomu adama ku ñàkk dooleel. Am na benn waaye dafa nekk ci wanagam di sangu, ci wanagam la nekk di sangu de, ab oto saaraan ñëw fekk ko fa rey ko mu dee. Te lii li ci gën a yéeme mooy benn waay bu ko doon nettali, Tuubaa la woon, benn waay bu ko doon nettali ci génn kër. Man waa ji daaw jéeg la wala daawaati jéeg Kazu Rajab bokk nañ fanaan ñuy waxtaan lu bare bare, ma jóge fa ñu woo ma am fuñ ma yónni, ba ma ñëwee di téléphoné ñu ne ma kooku faatu na, te kooku moo doon nettali xisa boobu. Sunu bàyyi sëñ Abdou Samad dana ko faral di wax ci waxtaan, nee na nooy def ba mucc, gannaaw li ngay lekk day joxe dee, li ngay naan di joxe dee, li ngay noyyi di joxe dee, foo jaar mucc. Li tax nit li wër nit ki ci lu ko tax a mën a dee kenn xamul nu mu toll. Tawat yi nga xam ne day indi dee xew ci jamono kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xam ne nanguwuñoo dem ñu defal leen bilan, maanaam ñu wisit seen yaram, ñemewuñu, ndax dañuy bañ ñu gis ci yow benn tawat rek nga di ko xalaat. Kon tiit gi ñu tiit ci dee ak ragal gi ñu ragal dee ba ëpp, loolu jàngoro la, jàngoro la. Bu ñu xoolee accident day faral di am. Fan yi gis naa ci loolu ci Sax man laa ko gisee ñu ne Sénégal at mu nekk nangami milliards yoo xam ne daanañ ko perte ci accident yi. Loolu moo tax xañ na ñuy defaraat seeni tali. Waaye accident li muy rey kenn xamul nu mu toll. Te xoolal nit ki bu accidenté ba noppi ci oto lañ koy dugalaat pour yóbbu ko. Maanaam bu accidenté nga xam ne ay oto ñoo daje, buñ noppee ci oto lañ koy dugalaat pour yóbbu ko dem sooy ji ko. Kon xam nga dee kon mi ngi ko wër fépp. Ak li ma waxan léegi mooy nit ki bu ko fi Yàlla bàyyee tamit day dem a dem a dem ba jeex tàkk, day dem di dem di dem ba jeex. Kon xam nga ne màggat mi nga xam ne dem na ba jeexal am na problème, am na problème, ndax faaw mu xalaat ne dee mi ci kanam. Loolu moo tax lislaam andi luy faj jàngoro jooju, luy faj jàngoro yi ragal ak tiit ci dee bu ëpp. Ndax li indi dee ni ma ko waxee léegi, foo tourné ma nga fa, da ngay gis ñuy tiirante sax tiire ay fetal moom mooy dal ka ca def. Kon lu mën a rey nit kenn xamul nu mu toll, dañ koo miin rek, dañ koo miin rek, wante nit ki li ko wër lépp day indi dee. Kon dee problème la ci doomu aadama boo xam ne jaaxal na ko trop. Loolu moo tax nag l'islam ci boppam indi solution boo xam ne moo mën a saafara loolu. L'islam waxul ne dama leen fi indi pour dee, ndax Yàlla moo ñu fi indi, moo sàkk dund, moo sàkk dee. Tabaraka allazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in Qadir allazi xalaqa al-mawta wal hayaat. Nee na moo bind dee, moo bind dund. Waaye dañuy gëm ne dee mi ngi fi, dund mi ngi fi, ñaar yépp mi ngi fi. Li kulli ummatin ajal, iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimun. Ñenn ñu nekk dañoo am ab, dañoo am heure bu leen Yàlla sàkkal boo xam ne bu jotee duñ ci yokk benn minute, dañuy dem wuy ji seen borom. Qul inna al-mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nee na dee mi ngeen di daw, fu ngeen toll mi ngi dajeeg yéen, te bu ngeen deexee nag dañ leen di delloo ci seen borom, seen borom Yàlla mu wax leen la ngeen fi nekke woon lépp. Kullu nafsin za'iqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil naari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Nee na ñëppay dee, du nit rek de mooy dee, ga bàyyi ma yeeg léppay dee. Mu ne nag li am solo mooy yawmal xiyaam, foofa fa lañ leen di fayee la ngeen nekkee woon fii. Ku ci lijjanti nag ba boo àggee ñu dugal la àjjana nga mucc sawara, nee na loolu rek moo am solo. Waaye nekk fii di bëgg dund bëgg dund bëgg dund bu dul jeex, nee loolu nax sa bopp képp la. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taxtasimun. Yaa ngi nii waaye da nga dee, ñoom ñii di yéefar yi di la weddi bis dana ñoo ñu dee. Loolu Yàlla waxoon am na tey ji nekkatu fi, yéefar yam jamonoonteele dem ne wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra llaha shay'an. Nee na Muhammad mii ab yonente képp la, dama ko yónni. Yàllay wax am nañu ko fi jiitu woon di ay yonente. Mu ne dama leen di laaj, bu fekkee Muhammad faatu na, dee na, ndax bu boobaa da ngeen di bàyyi diine jéeg yépp wan Yàlla ginnaaw? Mu ne ku ko ci defit sa bopp dong nga koy def, sa bopp dong nga koy def. Ndax wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuuna kasiir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Wa ma kaana qawluhum illa an qaalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin fa atihum allahu thawaba dunya wa hasana thawabil akhirah. Nee na Yàlla di wax ak ñi jamonoonteeg yonente bi ne leen am na yonente yu ko fi jiite woon yoo xam ne dañ leen a rey, te booba am na ñu ñu àndaloon, waaye ñoom ba yonente ba deexee wàññiwut dara ci seen pësteef, wàññiwut dara ci seen pësteef. Dañ ne sax Yàlla dëgëral nu, Yàlla jàppale ñu ba mbir mi ñu mën koo àggale. Nee na Yàlla daal leen di fay jàmmi àddina, te bañ demee àllaaxira mu teral leen. Kon bu ñu xoolee problème mu dee, li nga xam ne mooy saafara ji mooy lii ma jàng ci biir laay yi, mooy gannaaw dee ñun jullit dañoo gëm ne bu jàllee dafa am lu fa nekk muy àllaaxira ak Yàlla suñu borom, ñu jéem koo waajal fii buñ nekkee di dund. Loolu képp mooy saafara si. Boo ko waajalee ba jàpp ne la nga jàpp ne yow moom nga ko waajale, waxtaankat yi fi weesu wax nañ fi ay ngëneel yu baree baree bare, buñ ne lu baax lu baax yaatu, yow la nga jàppe muy sa lu baax te nga nekk ca bay boo sa xel dal, yow amatoo problème kon ci dee. Bis boo deexee da ngay texe dem àjjana mu jeex.
Ndax dee du dara lu dul jóge ci barab jàll ci barab képp, noonu la ko nit ki war a jàppe, jóge fii jàll fee. Bu fekkente ne nag yow fa nga war a jàll waajaloo ko woon, bàyyiwoo ko woon xel, loolu mooy tax nga am jafe-jafe. Dañ koy misaale tey, bu fekkonte ne yow da ngaa luyee ci kër, am nga sa kër bopp nag ci wet gi, sa kër bopp ma nga ne amagoo doolee defar ko, nga luyee fii. Waaw, bi nga luyee nag, bu fekkente ne yow sa kër ga bàyyiwoo ko xel, waaye luyaas bi borom daf laa wax ne la maa ngi la koy luyee, waaye 10 at damay nangu sama kër, ndax 10 at dama ko soxla. Nga ne ko waa baax na, nga luyee ko. Sa kër bopp nag ma nga fee, sa kër bopp yow amoo ci soxla, fàtte nga ko, nekk ci luyaas bi ak kër gu rafet gi rek, ba Yàlla dogal dat bi jeex na, sa waay daal di ñëw ne la sama kër laa jël, nga xalaat ne yow sa kër bopp nga war a dem léegi. Xam nga foofu da nga am jafe-jafe, ndax kër ga waajale goo ko, defa fa dara, da ngay daal di tiit, jaaxle, am jafe-jafe. Waaye bu fekkente ne bi nga nekkee ci kër waa ji yaa ngi doon jéem a tabax sa kër, loo am di defar sa kër, di defar sa kër ba nga xam ne sa kër àgg na, daanaka sax da ngay yàkkamtee dat bi jot ba yow nga dem sa kër bopp noppalu, ndax li ngay fay fii jar du la ko jarale. Kon noonu rek la dee demee. Suñ borom nee na innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Nee na ñi gëm Yàlla, ñi ragal Yàlla, bu ñu deexee ña nga ci ay jardin, ay tool yu rafet, ay kër yu neex, di noos seenu noos. Saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu a'iddat lil muttaqin. Nee na fexe leen am ngërëmul seen borom, bu ko defee ngeen dugg àjjana. Àjjana nee na moo ëpp àddina, moo ko gën a yaatu foofu, te yéen lañ ko fa bàyyi. Sëriñ Tuuba dafa mas a wax benn bis, yaakaar naa dafa wax ne dafa dégg ak saxaar muy riir, mu ne loolu ngeen dégg muy riir de, xanaa bu ngeen ko noppee dégg nu muy def? Ñu ne ko maanaam day continuer ba léegi, day wéy di riir fam toll, fa lay nekk di riir daal di dem ba tey. Mu ne leen man mii nag noonu laa mel, bu ngeen ma noppee gis maa nga feneen di def leneen. Loolu mooy misaalum jullit rek, àddina da nga fi nekk def fi li nga war a def, boo noppee jàllaat ci feneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tolloo ci bëgg a génn àddina dafa tawat ci niñ ko jàngalee ci net lii, mu metti lool. Doomam Fatima di jooy naan woy, ni ma ko mën a firee ci wolof rek, woy saa bàyyi li ko dal. Mu ne ko doom, noppil rek, sa bàyyi bu tey weesoo amatul benn jafe-jafe gannaaw tey, tey rek bu tey weesoo moom amatul benn jafe-jafe. Bilaal saxaaba yi la radiyallahu anhu, bi mu tolloo ci di bëgg a faatu moom itam nee nañ tawatam dafa metti woon lool. Am kuy wax naa waa kër baax, maanaam mooy Bilaal li ko dal, ci Bilaal maa ko yërëm. Mu ne ko jërul nga may yërëm, man ca yonente bi laa jëm ak saxaaba ya, ca sun borom laa jëm, jërumaa yërëm fa ma jëm xam naa ko. Kon ki nekk ab jullit amul jafe-jafe ci wàllu dee. Sidna Omar radiyallahu anhu dafa am benn borom xam-xam bu mu jamonoonte ñu di wax Kaab. Kaab boobu nee nañ da ko waxoon ne ko yow Omar day gis naa sa mbir ci Tawreet, waaw, léegi nag yow nangam nga mel, nangam ak nangam, nangami at ngay dund, nangam kañ ngay faatu. Nee nañ bi mu demee ba Sidna Omar bëgg a faatu, Kaab bu ñëw fàttaliwaat ko ne ko li ci des bëri ci niñ ma ko wanee woon. Far Yàlla dogal Sidna Omar xam nga ni ñu ko reyee, da doon julli fajar ñu jam ko. Bañ ko jamee yóbbu ko kër ga, mu tëdd di way ay bayit yoo xam ne loolu la ci doon wax. Daf ne wa waa'adani Kaabun salaasan a'udduha wala shakka anna alqawla ma qaalahu Kaab wa ma bi xisaarul mawti inni la mayitun walakin xisaara zambi yatba'u zamb. Mu ne Kaab wax na ma ko ñetti yoon, avertise ne ma ñetti yoon, waaye xam naa ne la ma waxoon dëgg la, dee ñëw na tey, waaye man day ragaluma dee, xam naa ne dee moom bi may dund it gëmën naa ne dana ñëw, waaye nee na bakkaar laa ragal, bakkaar rek laa ragal. Sidna Omar moomu ci biñ ko jamee ci jàkka ji, ñu jàpp ko yóbbu kër ga, dafa wax ne lépp jam-jam baa ngi ci moom. Mu ne ki ma jam bu fekkente ne man dee naa na ngeen ko rey, ndax loolu mooy li lislaam wax. Bu fekkente ne deewu ma nag, ah ñu doo ko xool ba xam man danaa ko nan lay def ak moom. Ci biir boobu ñu ko jamee ci la woote tànn juróom-ñaari nit ñoo xam ne ci la wax ne na ngeen tànn xalifa bi ci biir ñii. Xoolal matuwaay yooyu muy jël yépp, te booba ñi ngi ko jam ba mu nekk ci buntu dee. Kon nit ki bu gëmee Yàlla am na solution ci dee. Moo tax Sëriñ Tuubaa.
Di wax ne wali alil mawta rahatin wa mafrahatan min kulli sharrin wa karbin daaqa yàllaahu. Yow Yàlla, Yàlla nga def dee muy ab noflaay ci man ak mbégte ci mbooleem ay ak tiis yi nga xam ne moom laa doon am ci àddina, ndax àddina kërub tiis la. Am na fu muy waxee ci Silkul Jawaahir ne moom sëñ bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yakrahu Ibnu aadama al mawta wal mawtu xayrun lahu min al xayaat. Ne doomu aadama daa bañ dee, dafa sib dee, te fekk dee am na nu muy demee moo gën ci moom sax dund gi muy dund. Am feneen mu ne ak tuhfatul mu'mini al mawt, nee na dee ak may la ci jullit bi. Ah, yéefar ki gëmut Yàlla moom moo perte, moo niil, waaye jullit moom bu deexee ma nga feneen. Kon loolu mooy li nekk ci dee comme problème boo xamee ne nii bu fekkente ne nit ki gëm na Yàlla te sellal, am na léegi moom solution, ndax am na lu ko Yàlla wax rek bu ca tënkoo bu demee moom jàmm la fay fekk, kon jeex na. Waaye nag boo gisee jihaad bi ñu bëgg a waxtaane dafa bokk ci maanaam nit ki waaj pour dee. Maanaam nit ki bu fekkente ne dafa pare pour dee, loolu dafa am ay jeexit yu am solo yoo xam ne da koy def ci dunduk nit ki. Maanaam seetlu leen bu baax a baax, bu fekkee nit ki mi ngi bëgg a dee, jikkoom day rafet, di baalu nit ñi ak surtout ñi nga xam ne dañ leen a wax seenu dee, di jël seen alal di ko jox ñi néew doole ak def yu baax yu bari yoo xam ne bañ jàppagul ne dee ñëw na nanguwuñ ko woon. Am na xissa bu xorom rek, benn waay boo xam ne dafa am yaram lool dem ci docteur bi ne ko dama bëgg nga bindal ma garab guy tax ma wàññi ko daal. Docteur bi ne ko xool ko, ne ko kaay ma seet la, xool ko xool ne ko yow maanaam ginnaaw suba ngay dee. Nee na waa ji dem ne ko ginnaaw suba na nga dee, ginnaaw suba daal nga war a dee. Waa ji dem di ko xalaat di misère di kii ba jeex takk takk takk. Ginnaaw suba mu ñëwaat ci docteur bi, docteur bi ne ko waaw lu mu doon, mu ne ko ah man da nga ne woon tey ngay dee. Mu ne ko loolu rek laa ci bëggoon. Kon nit ki bi mu xamee ne moom daa war a dee, ah dafay am njariñ lu bare bari lu muy jur ci dund gi nii. L'islam Yàlla suñu borom santaanewul jihaad ak yu mel noonu ngir ñu rey nit ñi wala ñuy raayaati, déedéet. Dafa am loo xamee ne nii saa bu ko nit ki paree dafa am aw dundinam day rafet, ndax àddina moom lépp mi ngi yem ci dee. Dee moom koo xamee ne ni nangu ngaa dee, léegi leneen li ci des dootul amati solo ci sa kanam. Dama leen di jox misaal fi mu toll nii sunu réew yi ñu nekk nii ak réew mu mën di doon, lan moo tax ñu am jàmm ji ñu am ni ak kaaraange? Ku moom sayf kenn du ko jël, kenn ku ne la nga moom yaa ko moom, bu la neexee dox guddi kenn du la fekk sa kër rey la. Lu ko def mooy dafa am ay kaaraange yoo xam ne ñoo fi nekk, muy police ak gendarmerie ak militaire yi. Te police ak gendarmerie ak militaire fañ leen di former, dañ leen di former pour ñu nangoo dee. Dañ leen di former pour ñu nangoo dee. Am na benn waay boo xam ne militaire la woon, nee na ma ñoom bi ñuy def formation bi daa metti lool. Nee na waa ji ne ko, nee na mu di ko jàmbat waa ji ne ko formation bi daal dafa metti. Mu ne ko waaw déet, xanaa xamoo ne ñun boo gisee bu ñuy jël ay soldats dañuy wut lim bu bari. Xam nga liñ ci bàyyi xel mooy ñi war a dee, maanaam ñi ci war a manqué, bu ñu soxla woon 100, 150 la ñuy jël pour maanaam ñi ciy dee génn ci 50 bi. Nee na ma ne man de kon xaw ma nu ma war a def. Kon ñoom dañ leen di gëmloo ne yow da ngay dee. Loolu moom moo tax ñu mën a am xol bu set, mën a am njàmbaar googu ñu am ba mën a aar nit ñi, ba mën a aar nit ñi. Te xam nga ne militaire ak soldat bu amutoon ci am réew, réew ma du sotti. Lu neex waay def, ah ku am sa yëf kum neex ñëw jël ko te doo am foo ko layee. Kon xam nga ne militaire ak soldat mooy li nga xam ne moo téye ab nguur, ab état. Te ñoom ñi ngi leen di former ci ñu pare pour dee. Pare pour dee képp mooy li ñu def ci ñoom bañ nangoo mën a def liggéey boobu. Ci fépp nag damay bañ a dugg ci détail ndax waxtu wi xat na, waaye yow yaa koy seetal sa bopp. Xoolal duwaañ yaag foofa dugg, ñu ngi ci bunt boo xam ne mën nañ leen a rey léegi ñu dee, te du tee ñu taxaw fa jéngu ko. Te loolu moo tax ñeneen ñi bëggoon a def li xoor ñëpp ñu far ko bàyyi. Kon nit ki pare gu mu war a pare pour dee Loolu moom la lislaam di suuxat ci moom ci jihaad. Wante du jànge ne mu pare pour dee waccandiku noonu ne gannaaw àddina day jeex daal, dégg nga maam, dara jëru fee def, àddina daal sëñ bi amul solo, dara jëru fee, déedéet. Lislaam jàngalewul loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ demoon bañ ne tey la àddina tukki, nga gis asamaan si di jàppale ak suuf si, da nga mën a jëmbat ak garab, na nga ko jëmbat. Loolu lu mu tekki kon da ngay gëm ne dee mi ngi ñëw waxtu wu nekk, nga pareel ko, waajal ko, waaye du tee li la war lépp nga di ko def. Noonu la lislaam di formé ak nitam. Moo tax sëñ bi wax ne sabit yaqiniya fi qalbi bila wajalin hatta uhibba liqaaka alxaq Yàlla. Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma yaqin ju wér ci sama xol ba ma bëgg a taseeg yow, maanaam ba ma bëgg a ñëw fekk si la. Kon nit ki saa bu amee yaqin di góorgóorlu ci lu baaxam, di def lu baax, day mujj bëgg a dajeeg Yàlla boromam. Te loolu saa bu nekkee ci moom rek nit ku baax a ngoog. Saa bu nekkee ci moom loo bëgg ci moom ci société bi, ci mu war koo taxawee ci lu mu mën di doon rek day yomb. Bu fekkente ne dafa am lu mu war a bokk ak mbooloo war leen koo bàyyee, loolu da koy yomb lool, parce que ki nangoo dee moom bàyyee la dara moo gën a jàppandi dee. Kon nit ki saa buñ ko préparé ba mu nangoo dee, loolu mooy melo wi nga xam ne mooy doon melo wi gën pour taxawal ab société, pour taxawal ak dund gu jaar ci yoon. Loolu moo tax jihaad Yàlla suñu borom def ko ci biir lislaam. Ci foofu laay ñëwee wane ne jihaad ci boppam Yàlla suñu borom ba mu koy sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nii ma la wax mooy sabab bi ci gën a fes, mooy nit ki doon koo xam ne day pare pour dee. Ndax saa bu nit ki nangoo dee rek leneen lu mu mën doon dana ko nangu. Am na suñ benn jàngalekat bu ñu daan jàngal ba agsi ci saxaaba yi ak xisa yi ñuy nettali. Xam nga da ngay dégg ñu naan Sayyidna Muawiya da nga def ko nii mu xeex ak Aliyu mu def. Xam nga xeex yooyu ñuy nettali, daf ñu daan wax ne xeex yi ngeen di dégg ñi di leen ko nettali yépp, yéen li ngeen di gëm mooy ñooñu ñu baax lañ, ñoom ñëpp a baax. Ndax ku fi fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom ab xeex, sa bakkan mënoon caa rot, mu jaral la nga nangu, xamal ne kooku nit ku baax la. Lu mu defaat gannaaw bi it xelam moo tollu foofu rek, waaye bu leen si sikkal kenn. Kon Yàlla suñu borom da doon yar jullit ñi ci ñu waaj ngir dee. Waaj ngir dee boobu am ay résultats yu am solo yoo xam ne da koy def ci dund gi. Ndax xam nga ne Yàlla bu fekkee ne mooy suñu borom, bu ko neexoon xare bu ñu xeex ñooy gañ, bu ko neexoon xare bu ñu xeex ñooy gañ. Ah, nu ko Sëñ Tuubaa mi bi mu ànd ak noonu yi, ah bu fekkonte ne soob na Yàlla suñu borom mu rey nooy, ah nee na bu doon wàlli yu fayantoo kon mu alag leen ba xiram ya gànto. Waaye Yàlla moo am noo xam ne noonu lay jaarale ay mbiram. Kutiba alaykumul qitaalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Nee na xeex jihaad maa ko farataal ci yéen, waaye nee na bëggu leen ko. Léeg-léeg ngeen bañ leen mbir nag da fekk mbir mooma lu baax la ci yéen, parce que jihaad boobu test la. Fi mu toll nii boo amoon sa mbooloom soldat pour nga tester leen xam ñi nga xamee ne duñ la war ëllëg di dem di defiwaat leneen, nan nga koy xamee? Waaye ñi nga xamee ne ni taxaw nañ ci buntu dee nangoo dee, ñooñu mën ngaa am kóolute ci ñoom. Yebal nga leen ci buntu dee toujours ñu nangoo dee, mën ngaa jàpp ne ñooñu ëllëgati si biir meneen mbir mu man di doon boo leen ko tegee ci seen loxo dana réussir. Kon wa ma asaabakum yawmal taqal jamaani fa bi idnillahi wa liya'lamal mu'minin wa liya'lamal lazina naafaqu wa qila lahum ta'alaw qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Yàlla dafa am benn xare bu ñuy wax Uhud, xare bu siiw la. Xare boobu jullit ñi dañ leen a gañe. Yàlla di wax ak yonent bi ci Alxuraan ne ko boo gisee loolu ma def ko, dama leen di nattu rek, dama leen di nattu rek, ndax man maa leen xeexloo, te itam bu fekkee gañe la rek bu ma neexee ngeen gañe, waaye man maa ko bëggee noonu, bëgg leen a xool rek ba xam ñi nga xamee ne nii am nañ pësteef ak ñi nga xamee ne nii victoire ak gañe mooy li leen tax a jóg. Kon ndekete Yàlla daana xeexloo yonent bi ak jullit ñi te fekk du woon pour ñu gañe, du woon pour ñu not seeni noon, déedéet, pour tester leen ñoom seen jëm bopp ba xam dëggu nañu wala dëgguwuñu. Kon bu fekkente ne l'islam dafa doon régime, maanaam dafa doon aw doxalin woo xamee ne nii dafa bëgg a ñëw pour lijjanti dund gi, wàllu gu nekk war na ca am xalaat.
Ndax mbooleem régime, mbooleem organisation bu mas a ñëw ci àddina boo xam dafa ñëw pour lijjanti dund gi ak bu mu mënti doon rek, côté bu nekk da nga ca liggéey. Bu dee ci côté préparer nit ñi ci wàllu dee, da nga ca liggéey. Bu dee ci côté fexe ba kenn ku ne la nga am nga nanga koo bokk ak sa morom, da nga ci liggéey. Bu dee côté beneen, bu dee côté l'islam tamit naka noonu, bu ñëwee pour bëgg a doxal dund goo xamee ne nii mooy dund gi baax ci àddina ba keroog àddina yi tukki, fokk préparer nit ñi ci wàllu dee dana ci am. Ma leeral foofu rek ne comme ni ma ko waxee sama njëlbéen waxtaan, l'islam masoon naa yilif, masoon naa doon puissance bi bu rëy ci àddina. Kon nii ñu mel nii ci jamono, bu leen ci xool rek ba tax nga jàpp ne buñ dee wax l'islam daa bëgg a àtte àddina bi yépp, am na yoo xam ne mënu ko àtte. Déedéet, ndax masoon na ko àtte. Te itam fi mu ne nii buñ nee ñun africains yi dañoo war a def nangam, wala ñu ne ñun sénégalais yi, wala ñu ne ñun wolof yi, wala maanaam li nga xam ne moom ngay jëfandikoo pour boole nit ñi, boo ci wax ñu nangu ko. Waaye tey boo ne ñun jullit ñi, ñu bëgg koo nangu, ñu bëgg koo lànk. Lu tax? Te l'islam doon ay aw doxalin ak aw tëralin woo xamee ne nii gis nañ jeexit bi nga xam ne liñ ci jot a dundagus néew, li ñu jural gis nañ ko, waxuma laak nag la ci des lépp. Kon l'islam dafa ñëw pour àtte dund gi lépp, pour tëral yoon woo xam ne nit ki dana ci jaar ngir mën a am dund gu baax fii ci àddina, am ngërëmul Yàlla àlaxira. Loolu rek doy na ci l'islam wute gu wute yeneen ci des, ndax mboolem ansima, maanaam mboolem tëralin ak doxalin yeneen ñi am ci àddina, àddina képp la bàyyi xel. Waaye l'islam mooy tëralin boo xam ne bàyyi na xel dund gi ak buñ fi jógee geneen dund gañ fa war a def. L'islam tamit loolu bëggoon naa ci andi lu bari, xam naa waxtaan wi duma ko may, wante gannaaw nga xam ne nit ñi boo leen bëggee jëmale ci mbir, fokk nga am loo leen tëralal tegal leen ko. Loolu ñépp moom lañ am, nañ seet ñépp a ko am. Kenn ku ci ne da nga am doxalin yi ngay dégg ci àddina bi, am na luñ teg loo xam ne moom la ñuy défendre di ko sàmm. L'islam xam nga lan la teg? Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mooy na ñépp gëm Yàlla, nangu ne kii Yàllaa ko yónni. Néew ma kii Yàllaa ko yónni da ngay topp ci ginnaawam wala da nga koy defal nii ak laa, déedéet, Yàllaa ko yónni rek. Julli gi mu lay sant yéen koy ànd dem def ko ak yeneen yépp ba lépp àgg. Kon l'islam dafa bëgg a organiser nit ñi ci cadre diine. Ci cadre diine nag mooy cadre bi gën a yaatu, parce que leneen lu mu mën di doon am na fu mu yem. Tey bu fekkee der ngay xool, bu dee der bu ñuul am na ñoo xam seen der dafa weex, bu dee der bu weex am na ñoo xam seen der dafa ñuul. Bu fekkee par réew nga koy xool, continent Afrique am na ñu dëkkul Afrique, bu fekkente ne continent Amérique nga bëgg am na ñu dëkkul Amérique. Kon tëralin wi gën a jub te gën a maandu mooy tëralin woo xam ne la nga tënk nit ñi kum neex bokk ci, amul kenn ku ci mën a génn. Te boo seetloo gis ne yeneen tëralin yi ci des yépp dafa am ñu ko jagleel bàyyi ñu ci des. Yaa ngi nii boo bëggee dem Amérique wala Italie du da ngay am visa. Waaw, lu tee yow lu tee foofu ñu wax droit de l'homme, lu tee foofu ñu ne nit ñëpp a yem ka dëkk feeg. Waaw, lu tax dañ ne ñii dañoo dëkk.